Yàlla dafa bëgg fiir, ndax Yàlla dafa fiir.
Ay nelaw la.
Yàlla ci boppam dafa fiir.
Sayyidatuna Aïcha dañu may yonent bi soxna bu rafet.
Waaw.
Bu rafet rafet rafet, xëy gën koo xaw gën a rafet daal. Tafsir maye guñ ko dugg, yonent bi duggagul ci néegam. Aïcha dem ne ko yow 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 góor jar na lii, bëgg sëy jar na lii. Pape Youssouf, jigéen a def lii de. Sayyidatuna Aïcha ni ko sëy jar na lii. Yow ca Fatxu Makka yonent bi moo rayoon sa baay de, Xaalid moo rayoon baayam. Mu ne ko ay ndonga ma rayoon sa baay, ndax sëy jar na lii ngay sëy ci kër gi, loolu jar na ko.
Dégg nga, te dafa sëy. Moo tax gis nga, waaw, mais gis nga yaa Seyda, jigéen pour man, ma daaneel foofu Passeman, jigéen pour man bu demee bay takkal jëkkëram ñaareel, du ko takkal mukk.
Looloo tas sëy bi, looloo tas sëy bi de. Waaw.
Jigéen laa la wax de, xam nga lu muy xalaat? Dootul xalaat Yàlla, ma ngay xalaat bu xew jotee ñun ñaar buñ sancee dinaa ko ñaf ba mu nooy. Bu lay takkal da lay takkal ko xam ne da lay takkal ku ñaaw.
Maanaam ku ñaaw la lay takkal, ku am gàkk daal.
Xoolal, dugal biir Dakar, dugal Dakar gépp, néew na ku fi am jànk boo xam ne bu génne nit ñi dañ koy xool xoolaat ko.
Ah, dëgg la de.
Xoolal boo nekkee jigéen joo xamante ne lu tax kooku war ta wut métier, parce que Yàlla moo programme yi nit ku ne ak na nga war a mel.
Boo rafetee duñ la jël de, da ngay xaye di kay.
Voilà, mais Dakar gii nga mel na nga war a mel ni damaa ñëw pour wut liggéey, xanaa patron bi nga fekk ko fa mu jël la.
Ah waaw, ma dëgg la.
Waaye bu fa fekkee ndaw si danaan la soxlaa goon moom koy ki mu bëgg mooy koo xam ne buy dox day mel ni ku sol benn carax ak benn coquette ñu jël la, nga xam da ngay dox di jeng.
Du la jël.
Waaw, néegu sëy toolu
Ñooñu lañ soxla ayca.
Dëgg la de.
politique la. Xam noppee koy ñàkk, kuy def loo xam wax ko léegi tool bi ruur.
Dëgg la.
Waaw, Pape Youssoufa Seck li mu wax sànq moo am solo, moroma feelu ko ci néegu sëy toolu politique la.
Ñu ngi koy nuyu. Macha Allah.
Xam noppee koy ñàkk, kuy def loo xam wax ko léegi tool bi ruur. Feem la ñu yoree kër. Ànduma ci sax, lu rafet la, waa ji ànd na ak moom, ndaw si ànd na ak moom, lu rafet la def, macha allah.
Maanaam ay soxna. Rafet la def moom.
Waaye ànduma ci sax góor soxnaam di ko may soxna.
Ah
Waaw, man bu ñu ma ko bëggee propose damay lànk. Ndax lan?
waaw.
Kam lay may wa nit ki bu dee benn yëre rek la am bu rafet loolu, sol ko, juutal sous-vêtement am, ngeen dem ba jib làngi mu àll ko, ngeen dugg ci biir làngi ñu topp naa ko sa yëre bi dafa rafet rek, da koy nangu.
Bu yàggee mu nangu ko.
Da koy nangu nag, kii maa ko abaloon nga def sous-vêtement, maa ko abaloon benn yëre bii la am, ngeen ànd dem ba ci biir mbooloo mi mu àll ko, avant ngeen àgg ci mbooloo mi ñu koy tagg rek sa yëre bi nangam ak nangam, da koy nangu, da koy nangu.
Oh Ousmane ak wallahi boo ci nare bu ci nare am succès boo xam ni kii da koy nangu.
Kim lay takkal en général mën nag, mën naa xool jikkoom nag nangam ak nangam, waaye pour mu gën kaa rafet day jafe lool.
Nit ku ñuul moo mel noonu. Dëgg la. Non non. Waaw waaw
Alaaj bu Saaxo daana wax naan booy ngoro ji ndiig ndiig
waaw.
Ndiig ndiig, waaw, dasisun fa gayra mutasimi
ndiig, waaw, dasis nafisatun fa dasisun, waaw, wa bi jasuuri rasulillahi aw lamaha nafisatun fa dasisun.
aw lamaha nafisatun fa dasisun.
Ndiig bu mu la nangu gën laa rafet, ndiig bu mu la gën a tabe, tab bu mu la gën a tab, sinon day nangu soxna si.
Waaw,
Ndiig bu mu la gën famille ba mu bokk, ndiig bu mu la ci gën rek. En général mën na kaa wax ndiig mooy kii, mooy macro bi rek.
Ndiig mooy lan?
macro kat
Man may ngoore ji ànd ak Oustaz Mahamad Mbaye, ñu dem seeti muy wuti soxna, ñoo ànd ñaar moo fay nekk.
Ah waaw, mu gën laa tabe.
Waaw, bu gën bu ma bisimilah.
Ousmane, am na ku ñëw.
Waaw, allo.
tey ma rey la ci macro kat la ca njool maa ko wax.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, seen xaritu catholique bi la, Suzanne Kumba.
Ay waay, suñu xarit baa ngoog, na nga def?
Na nga def nag?
Ñu ngi seet bu baax.
Keroog ba nga may nuyu nga fàtte sama tur, woote naa ba sonn, dama mënutoon a dugg.
Tur bi naka laati?
Suzanne Kumba Diouf.
Kumba Diouf.
Waaw.
Ay waay, soxna Kumba, suñu xarit chrétien bi, macha Allah.
Suzanne, boole ci Suzanne, da nga wax Suzanne Kumba
Suzanne Kumba Diouf.
Suzanne Coumba Diouf ca Kaolack wala
Diouf. Waaw, maa ngi leen di woowee Kaolack.
Waaw kay Diouf, ñu ngi lay ziyaar di nuyu suñu mbokk chrétien
ca Kaolack.
Maa ngi leen di bëgg yéen ñëpp te di leen di ñaanal.
yépp. Jërëjëf Diouf.
Ah?
Foo dëkk ci Kaolack?
Jërëjëf.
Kaolack laay wootee.
Ban quartier nga dëkk?
Waaw.
Waaw, maa ngi leen di bëggee.
Delloo bëggee baax.
Suzanne, ñu ngi lay nuyu bu baax Diouf. Allo.
Dégguma nag li ngeen di wax nag.
Waa yow di nga may sa borom kër ñaareel, Suzanne?
Yàlla ba
Ah, xalaatuma ko.
mbaa duñ takk benn sax ñoom.
Haa bi dégg nga fi mu ko déparé.
Yow fii ajana sax man xam nga soriwuma ak gin gi neew.
Ah
Danaa dem ci ajana, ma ne ko bul musa dugg ci loolu mu.
ah, àjjana ma ngay waaj de.
Waaw waaw. Xam nga nag dañ laa defar ba nga jëkk yaag Mohamed moomu.
Fi mu ko xëccee moo sori.
Waaw
Macha allah, ak kii ci digg bi yaa Seyda.
waaw.
Waaw.
Yal na leen Yàlla may jàmm.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Ndeysaan,
Xam nga su ngeen nekkee rek ngeen mën a nekkee. Gis nga nit lu setee sol lu set yiiw lu baax rek lay mën a wax di ko
Wallaay ndeysaan, wallaay
Dëgg la
def.
ndeysaan.
Suzanne.
Xulo bi jeexagul.
Waaw, ñëpp dañ leen a war a roy.
Dëgg la Suzanne.
Waaw.
Suzanne ba léegi bàyyiwul xuloo ba.
Waaw kay waay, maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp.
Waaw, ba tey bu ngeen xuloo. Waaw,
Suzanne, kontaan nañ ci yow bu baax waaye.
njaago exu njaago la du jeex.
Diouf, surtout buur Siin
lay si saan
Buur Siin
Kumba
Ndofène
Ndofène.
Nduufeen Diouf la rek.
Ah ah, Arona Coumba Ndoffène wala?
doona Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf,
Déedéet.
Waaw, Buur Siin
Buur Siin mu njëkk ma la yaa Seyda di wax
Moo tax mu baax
bu njëkk ba.
day tagge.
njëkk ma ba àndoon ba seede woon suñu maam
Xam
Waaw, mooy Buur
Ahmad Bamba.
ma ngay wax ca dialogue
Moo tax séeréer
Siin bu ndaw, mooy Buur Siin bu ndaw.
islamique.
yëpp fidèle, séeréer du ñu war de, ñoom danoo baax.
Fandem la.
Kon ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu suñu mbokk chrétien yëpp, ndax yéen it ci émission bi
Bul may Alima Ndione, waaye yow séeréer bi war Alima Ndione nekk fii di war nga naan lan
Waaw ndeysaan,
ngeen bokk. Mën ngeen a woyal dugg ma xool ndax yéen di ngeen ko def wala du ngeen ko. Suzanne moom nee na du ko def, Aljane nee du ko def, madame Mbaye
séeréer de am na yu wor.
du ko def.
nee du ko def, Man tam nee naa du ma ko def tamay seen sëriñ yéen jigéen
Léegi ñi ci Facebook bi lu ñu wax daa am ñuy def.
Ñi nga xuloo am na ci Seyda Ndeye Aw ne moom du ko def.
Buur Siin.
Ndeye Touré nee na du ko def.
Buur Siin moomu mooy maam Cheikh Ahmad Tidiane Sarr.
Cheikh Ahmad Tidiane Sarr.
Umpaañ Ndey Ja. Waaw, ca États-Unis ñu leen di ziar, ñu ziar waa États-Unis ñëpp.
Waaw.
Gis nga kon mi ngi noonu. Kon yooyu yëpp bu ndiig li bu mu la ko gën le.
Waaw.
Kon ki mu lay takkal, soxna si ki mu lay takkal en général xool na ko bu baax.
Dëgg la.
Xam na ne kii gënu kaa yanji, gënu kaa taaru, gënu kaa jonge, gënu kaa nangam, jooju lañ lay tax faral takkal en général. Waaye am na ñoom tamit dañuy def te Yàlla tax, mën nañoo takk maasa ko baax. Ñoom dañoo baax rek ñi am de.
Am ñoo xam dañu baax moom, dëgg la.
Am na ñoo baax rek.
Dëgg la.
Liñ lay yéene lu baax. Am na ñoo xam ne nii ñëwuñ pour wujje, ñu bëri ci wujje Ñu ñëw pour suyu intérêt wala nangam.
Am na ñu baax.
Am na ñoo xam ne nii sëyu commerce la ñuy sëy, commerçante lañ.
Waaw.
Du
Lijjanti wuñu goro.
Dubaay la ñu wër.
Waaw.
Rek la baa koy tas, mooy tas sëy bi, amuñu problème.
Lijjanti wuñu goro.
Lu baax.
Lijjanti wuñu njëkkee, lijjanti wuñu kenn, seen intérêt la ñu lijjanti.
Lu baax ñu jox Waaye nag problème bi moo di mën ngaa dugg ci lu baax bari na fiir su soog a am, soog a su fiir ñëw. Comme ça nga xaajara, ndax fiir moo mel noonu.
Waaw.
Ndax en général boo dee matle woo fenn nit bu.